Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Di gën a fës ci boppu xabar yi nag, dañu koy dore chroniqueur bi di Adama Adous Fall bu APR. Dat nañu koy teg loxo, lañu koy toppee mooy wàllum sàcc. Jamono ji ñuy wax, daat nañ koy placé sous mandat de dépôt ci coowal 110 000 francs, 70 000 francs CFA, tollu ci 107 euros. Moom Adama Adous Fall nag, jamono ji ma nga ca prison bu Rebeuss, dina fa fanaan guddeem gu njëkk nag ci mbir mu yees mi nga xamante ne moom la ñu koy toppee. Naam sax moom ci jëmmi boppam rek mën nañu wax ne ab sinistré la ci prison bu Ndakaaru, ndaxte nag daal dina koy xam depuis ba Macky Sall wàccee nag ba nëgëni ak nguuru ko Diomaye Sonko bi nga xamante ne rek ñoom ñoo fi daal di toog foofa ci boppu présidence de la République. Ci naka noonu nag, ginnaaw nag arrestation yi nga xamante ne moom lañ ko doon arrêté ak bile daal dinay wute lool. Njëkkoon nañu ko jàpp ci délit opinion. Jamono ji nag dañ ko daal di topp rek ci mbir yoo xamante ne rek mbir yu banal la, comme niñ ko daal di xamle. Moom mi nga xamante ne rek ñu ngi koy topp nag ci infraction comme droit commun, ñenn ñi di ko wooyee cadre supérieur bu SAPCO. Daat nañ koy convoqué ba noppi daal di koy placé sous mandat de dépôt. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañ koy am en exclusivité ci sunu naataango yi Kéwlu, moom nag ñu ngi koy daal di toppi 70 000 francs CFA yoo xamante ne rek da ko daal di sàcc, comme nañu ko daal di xamlee. Mu nekk nag 70 000 francs, nekk 107 euros. Bu ñu sukkandikoo nag ci Kéwlu mi nga xamante ne rek moom moo daal di joxe boobu le xibaar. Arrestation nag mu ngi tukkee ci ab plainte boo xamante ne rek dañ ko daal di plainte. Moom ci jëmmi boppam nag, ne nañ ay fan ci ginnaaw ab waaye ci jëmmi boppam moo doon def ab transfert d'argent, daal di juum nag yónnee ko ci numéro kii di Adama Fall. Ci naka noonu nag mu daal di profité rek ci ab compte Wave, daal di vidé li nga xamante ne rek moom mooy xaalis bi. Ginnaaw nag ba waajooju daal di woote nag ngir récupérer waat ab xaalisam, dañ ko daal di xam ne xaalis bi nag daal nañu koy retiré, te ki ko retiré nag, ki numéro bi nga xamante ne moom la ko envoyé, moom moo daal di retiré nag boobu lee xaalis. Ci situation bu nu mel nag, waa ji daal di koy woo di sàkku rek ngir mu delloo ko ab xaalisam. Au lieu que nag mu jéggalu, moom Adama Fall da ko daal di xamal ne ko maa ngi ci ab plateau télé, su ma paree dinaa la tontu. Mu nekk situation boo xamante ne rek ginnaaw ay fan lañ ca teg, kii di Adama Adous Fall lànk ne rek du jël appel bi nga xamante ne rek moom moo ñeel waaye ji ko doon réclamer ab xaalisam. Ci naka noonu nag, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moom mooy laas nag, ci la waa ji daal di dem fi nga xamante ne rek moom mooy ca cybercriminalité ngir porter plainte. Ginnaaw nag ba mu yeggee nag joxe numéro bi, policiers yi daal di def nag seen réquisition, daal di xam ne rek ak collaboration bi nga xamante ne jot nañ ko am nag ak Sonatel. Ci nag nu ne daal la ñu daal di gis na rek numéro boobu nag ñu ngi ko identifié ci turu Adama Adous Fall. Ginnaaw bu ñu ko convoqué moom ci jëmmi boppam rek niki démb ca bërëbu division cybersécurité, bi ñu ko laajee ci kanamu enquêteurs yi nag, naam sax daal di wul weddi benn yoon li nga xamante ne moom moo daal di am, waaye dafa daal di wax ne rek dina fay boobulee koppar. Mu nekk di sàcc boo xamante ne rek jamono ji daat nañ koy constaté ci kanamu enquêteurs yi. Naam sax ci naka noonu la ñuy jël dogal rek ngir placé ko lii di garde à vue. Ginnaaw bu ñu ko defeeree ni ki tey ci kanamu parquet, ñu ngi koy daal di toppee ci wàllum sàcc. Naam sax moom ci jëmmi boppam rek mënoon nañ ko may seconde chance, waaye procureur bi dafa daal di jël dogal daal di koy placé sous mandat de dépôt. Bu ñu moytulee nag dinañu ko jugé ni ki ëllëg wala sax talaata bii di ñëw. Ginnaaw bu ñu gisee ne rek yëf yi dañ ko daal di fas yéene jébbal nag tribunal correctionnel bu flagrant délit. Bu ñu sukkandiku ci sunu nattangoy Kéwlu. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.